Gaaña déggati ko nelaw ba yandoor.
Wallaay wallaay
summa ka wallaay Ibn Abdallahi Dërëm dama reer ma diis ko Yàlla ak Nabil Karimo lii lu ma war la.
rasulu nabi. Wallaay wallaay summa ko wallaay
Ibn Abdallahi rasulu nabi. Jërëjëf.
ما كل قالتي ومن سك في فهو في الدلالة. Yonent Yàlla Muhammad afil haqqi saqul baada fi dalalatin taqaddama zikru man ad-dahr yuqra. Nabi azim al-khadr bil haqqi mursal yu'allu bi muskala tiflan wa yunhalu. Falillahi min wa huwa ala wa akmalu. Falillahi min wala wa akmalu. Mooy aminul lisaani baadi wa halo yonen.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu, delloo sunu borom njukkal tey wax ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nga xamante ni sunu mujj bi ñu mujj fii ci kër gi nga xamante ni mooy kër gi nga xamante ni appartement bi nga xamante ni moom la ñu fàggul ki nga xamante ni mooy sunu baay. Wax dëgg Yàlla, keroog bi ñu koy aménager kër gi ca ëllëg sa ci la Yàlla dogal ñu dem bitim réew fële ci diwaanu Tunisie ngir saytu sunu wàllu wér gu yaram. Tawatoon nañ nag lool, waaye ñu jël lépp nag jébbal ko Yàlla suñu borom. Waaye ginnaaw si loolu liggéey bi di wéy, ñu bàyyi ko ci sunu loxo soxna, muy soxna Njéeme, di nit ku baax te laabir te woyof lool. Yàlla suñu borom mi dara tawul ba ñu aménager kër gi ba noppi, fayal sunu baay lu tolloog atum Yàlla boo xamante ni dina ko dëkk ci kër gi te du fay location, moom ak njabootam, bàyyil ko fi dund boo xamante ni am na njort ci ni war na cee mën a dund gën gaa néew 6 weer moom ak njabootam. Waaye xam nañ ni location du wéy, loolee sababu li nga xamante ni moo tax keroog ba nu fi ñëwee li nga xamante ni moom lañ jotoon a collecté mu tolloon ci 7 920 000. Bi ñu ko aménagé lee ba pare lépp yemoon ci 3 880 000. Xaalis ba nag desoon na lu tolloog 4 millions. Ba mu desee 4 millions, ma yëkkati woon 1 million 500 yi toog ko ci sunu loxo Baye Omar Sow ngir mu dund ci mook njabootam durant bi may ñëw. Ma amoon yéene 3 millions yi ma yóbbu ko ca banque ba ngir su ma dellusee fii ci jàmm fexe ut ab pàkk jëm ko tabaxal dëkkuwaay boo xamante ni moom ak njabootam ba abadan. Moom sunu baay Omar Sow daal di yëkkati 1 million bi teg ko ci sama loxo ni ma pap dolli ko ci loolee nga yor. Ma téye 500 000 bi dinaa ci mën a fàggandiku mag sama njaboot. Bi nga xamante ni loolu am na, ma daal di yóbbu 3 500 000 yi ca banque ba, ñu continuer di dajale ci sama ginnaaw sama njaboot, sama soxna laa tegoon liggéey bi ci loxoom muy soxna Njéeme. Yàlla dimbali na ma nag bala nga xamante ni moom laa sàkku ji woon foofee ca bitim réew, ñëpp ñi nga xamante ni ñoo teg loxo Pape Niang ba Pape Niang tey dellusiwaat ak force, dellusiwaat ak courage, dellusiwaat ci réewam mii. Wax dëgg Yàlla ñu fas yéene ubbite liggéey bi ci toog ak sunu baay Omar Sow, ginnaaw bi nga xamante ni ami internautes yi, ginnaaw bi nga xamante ni bonne volonté yépp jàpp nañ ci ba tey jii mu nekk ci jàmm moom ak njabootam.
Lan mooy sunu pas-pas ak sunu teewaay fii ci kër gi tey? Mooy bi nga xamante ni demandé nañ ci vidéo bi aide sociale, doon sàkku terrain ngir kan mooy jaayanteel Yàlla ki nga xamante ni mooy sunu baay Omar Sow, kan moo koy jaayanteel ab terrain ngir ñu tabax ko fu ñu yam, ñu daal di defaat ay vidéo woote wallu ngir ñu jàppale ko ba mu am kër. Mooy suñu jubluwaay. Am jaamub Yàlla boo xamante ni bitim réew la nekk, bëggut ku tudd turam, daal di ni ma nee ko bu fekkente ni bëgg na terrain Tiwaawoon, man dinaa jaayanteeg Yàlla may ko terrain te Yàlla rekk tax. La mu waxoon waxu ko rek ci ay waxu kese, tey jii la ko confirmé ba jox ma numéro rakkam. Incha Allah alxamis laa fa war a dem ngir mu yëkkati këyitu terrain boobu ci bismillahi rahmaani rahim. Kaddu yi ñuy njëkk a ubbee, sunu baay, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay di leen ziar.
Mbaa yaa ngi am tawféex?
Alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla rek de.
Alhamdulilah.
Di julli ci yonent bi, di leen ñaanal Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lii nga xam ne lii moom moo fi nekk tey, kenn jiituwu la ci. Lépp lu ci lu ba mu méttee yow rek la ñu gis. Bañ la gisee tam macha Allah, nga sonn na ci lool, def ci sa kemtalaay loo man ba Yàlla defal la lii. Ba nga demee itam macha Allah, li nga ñu bàyyi woon ñu nekk jàpp ci rek ak jaamu Yàlla yeneen ñu ñëw ba fi nu toll nii. Waaye amul kenn kuy ñëw fii ba mu tax ñu découragé, ndax yow moom ba mu méttee yow lañ gis ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, nga taxawuñu taxawaay kemtalaay kattan sa kemtalaay loo man ak loo mën saa jéem nga def nga ko ci.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy sante Yàlla, di la ñaanal Yàlla foo mën a toll rek, wér wér gi Yàlla def ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla guddal fan wi, barkeel njaboot gi ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad mooy kàddu yi sunu baay Umar ni nga xamante ni noonu la ko waxee, ubbite ak kàddu yu mbégte. Waaye lépp loo xamante ni nar naa xew du ñun am lantinoor rek lañ ci, duñ ci tëye diw. Waaye mu mel ni bari na ñoo xamante ni bëgg nañoo ñëw kër baay Umar Sow. Man Pape Niang ma ne leen déedéet, duma leen wax fan la kër gi nekk, tey duma leen jox numéro. Li ko waral, dama assumer sama responsabilité. Lan moo ko waral? Ñoom ñëpp seeni bët daa muuru te amul kenn ci ñoom koo xamante ni day gis, te ndeem dégg nañ mbirum xaalis ñiy gàmmook ñiy kaddu yi ñuy njëkk a ubbee, sunu baay, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay di leen ziar.
Mbaa yaa ngi am tawféex?
Alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla rek de.
Alhamdulilah.
Di julli ci yonent bi, di leen ñaanal Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lii nga xam ne lii moom moo fi nekk tey, kenn jiituwu la ci. Lépp lu ci lu ba mu méttee yow rek la ñu gis. Bañ la gisee tam macha Allah, nga sonn na ci lool, def ci sa kemtalaay loo man ba Yàlla defal la lii. Ba nga demee itam macha Allah, li nga ñu bàyyi woon ñu nekk jàpp ci rek ak jaamu Yàlla yeneen ñu ñëw ba fi nu toll nii. Waaye amul kenn kuy ñëw fii ba mu tax ñu découragé, ndax yow moom ba mu méttee yow lañ gis ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, nga taxawuñu taxawaay kemtalaay kattan sa kemtalaay loo man ak loo mën saa jéem nga def nga ko ci.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy sante Yàlla, di la ñaanal Yàlla foo mën a toll rek, wér wér gi Yàlla def ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla guddal fan wi, barkeel njaboot gi ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad mooy kàddu yi sunu baay Umar ni nga xamante ni noonu la ko waxee, ubbite ak kàddu yu mbégte. Waaye lépp loo xamante ni nar naa xew du ñun am lantinoor rek lañ ci, duñ ci tëye diw. Waaye mu mel ni bari na ñoo xamante ni bëgg nañoo ñëw kër baay Umar Sow. Man Pape Niang ma ne leen déedéet, duma leen wax fan la kër gi nekk, tey duma leen jox numéro. Li ko waral, dama assumer sama responsabilité. Lan moo ko waral? Ñoom ñëpp seeni bët daa muuru te amul kenn ci ñoom koo xamante ni day gis, te ndeem dégg nañ mbirum xaalis ñiy gàmmook ñiy raas dem bokkuñu. Tey bu fekkente ni jox nañ numéro koo xamante ni xamuñu ko tey, xamuñu lan mooy yitteem, xamuñu lan mooy bëgg-bëggam, mu ñëw jéem leen a faagaagal wala mu fitnaal leen wala mu yolleeku dugg ci biir kër gi jéem a génne bien yi nga xamante ne moom lañ fiy def, lépp lu ko dal bu boobaa ñooy responsable bi. Lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ñoo lay jàppale?
Ala ñaanal leen Yàlla rek. Kenn Yàlla na Yàlla yokk seen man, Yàlla Yàlla dolli seen wér, Yàlla Yàlla mottali seen mébét ci jàmm ak salaam ak sutura. Loolu de maa ngi koy ñaanal jaamu Yàlla ci jàpp yépp. Gannaaw ba ma la ñaanalee Yàlla, yow nga xam ne yaa tàmbali ci ba dara doonul dara ba tollu fii, képp ku ci jàpp ku ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla yokkute, gudd fan ak wér ak njaboot gu barkeel. Lépp la sumb Yàlla jàppale la ci bee nga yaakaar ne ba mu kawe sa njort.
Allahuma amin. Ay Omar, ñi la bëgg a dimbali bari na, ñi nga xamante ni ñoo am yéene ci yow bari na. Tey ku la bëgg a dimbali, ana fan la mën a jaar pour dimbali la?
Képp koo xam ne kii jël na fas yéene ma dimbali man Omar Sow, lépp lu mu war a dimbale na ko toog, na ko teg ci loxol Pape Niang, ndax moom ba mu méttee ak ba mu diisee lépp moom moo ñëw. Moo tax képp koo xam ne kii nar na ma dimbali rek, na ko jël teg ko ci loxoom, doyloo naa ko ba ci kanamu Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Doyloo nañu Yàlla, waaye yal nañu Yàlla tàggatal bonne volonté yi nga xamante ni ñoom la Yàlla suñu borom nam ma gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Koo xamante ni daal am nga yéene jàppale famille bii te Yàlla tax, dañoo yëkkati liggéey bi teg ko ci sama loxo. Képp ku leen yéenee jàppale, tegal rek, xam ne lépp lu ngeen ñu jox wallaay ci ñoom rek la jëm. Kër lañu bëgg te kër lañu fas yéene tabax, te danañ ko tàmbali ak 8 500 000 ba keroog fa kër ga di egg. Su ma amee li ma gënal, sama yéene mooy R+2 laa bëgg, famille bii ci kaw, famille bii ci suuf. Yàlla nag am na ko, Yàlla mën na ko. Maa ngi woo bonne volonté yi ci ndimbal ak yërmande. Maa ngi woo bonne volonté yi ñu jàpp ci te jëmmi Yàlla rek tax. Maa ngi woo bonne volonté yi ngir ñu soutenir famille bi bañ am seen alalu bopp, ngir tàmbali nag liggéey bi. Wax dëgg Yàlla mi ngi toll ci 8 500 000. 8 500 000 la ñu nar a tàmbalee liggéeyub Yàlla boobele. Mel ni ki nga xamante ni mooy sangu-sang yi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey moom la ñu jàkkaarlool nii. Wax dëgg Yàlla mu doon xale, doon silmaxa, waaye doon koo xamante ni ku doylu la, doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla li muy doon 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 xale, ku doyloo li ko Yàlla suñu borom jox la, waaye ku doyloo tamit, ku ragal Yàlla te nangu dogalub suñu borom bi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci kawam. Seydina Mohamed, kër de la ñu bëgg ngeen am ko.
Tonton Pape Niang.
Waaw.
Yi ku ñu jàppale, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Barki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Képp ku ñu jàppale ba ñu am kër, gëm naa ne ku ñu jàppale moom danga am li nga bëgg.
Wallaay ndeysaan, dégg ngeen Seyduna Muhammad li mu wax, nee na gëm naa ni képp ku nu jàppale ba ñu am kër, lépp loo bëggati suñu borom dina la ko defal. Ñu yëkkati kàddu gi nag jébbal ko ki nga xamante ni mooy Fatoumata bintu yaa Rasulullah. Fatoumata, naka mu? Mbaa yaa ngi am jàmm? Yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Tey lan nga bëgg? Tey loo bëgg ñu defal la ko?
Jàppale Seydina Muhammad.
Ñu jàppale la ngir Seydina Muhammad. Ah, lay lay la laa, dégg ngeen ko, nee na ngeen jàppale ñu ngir Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Fatimata bintu yaa rasulillahi wax. Ñu daal di yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni mooy Jibril. Acca Jibi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais sañse nga de.
Non, noonu la.
Ah, tey moom sañse nga de.
Non, man moom ci sañse laa dëkk quoi.
Macha Allah. Mbaa léegi yaa ngi julli?
Non, léegi moom maa ngi julli bu baax kay.
Yaa ngi jàpp ba set.
Moom maa ngi jàpp ba set.
Di ñaanal bonne volonté yi rek.
Billaay, di leen ñaanal rek incha Allah.
Wallaay ndeysaan, tey li nga xamante ni mooy sunu yéene, nekk yéene bonne volonté yëpp, mooy tabaxal leen kër. Tey lan mooy li nga ciy wax?
Moom li ma ci wax rek, ku ñu jàppale bu ñu am kii rek incha Allah. Xëy naa ne yaakaar naa ne incha Allah Yàlla dina ko defal jàmm. Te Yàlla dina ko fay. Xam naa ne man moom dañ leen di ñaanal rek Yàlla guddal seen fan. Bi jaay nabi Mustafa, Yàlla may li leen bëgg rek. Barkent Yàlla Muhammad. Parce que ba nekk situation yu métti yi ci Pape Niang leen gisoon. Te dañuy wax rek gars yi, képp ku yëkkati dara rek na ko jox teg ci loxo Pape Niang, parce que moom lañ gisoon bu méttee. Ba muy neex moom la ñuy àndal, bu méttee di ñu ànd ak moom ba tey. Te ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñoo ñu ngi ñaanal ñoom ñëpp daal. Ñoom Pam Mbaye ak ñoom ñëpp bàyyiwuñ leen. Te ñaanal ñëpp di leen ziare.
Alhamdulilah.
Bi jaay nabi Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy kaddu yi nga xamante ni moom la Jibril alayhi salaam yëkkati, mu nekk kaddu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla kaddu yuy tooyal xol la, ndax dégg ngeen ko, dañoo nekk ay gor. Tey man li ma ci gën a neex rek mooy comme ñi ngi jàpp ko julli rek di ñaanal ami internet yi, di ñaanal bonne volonté yi, kon man sama xol sedd na. Waaye dëgg-dëgg li seral sama xol mooy man na ma leen bettee woon indi leen ci appartement meublé, noonu lay ñaanee Yàlla bettaat leen, dugal leen ci kër goo xamante ni dañ koy meublé kaw ba suuf, yëkkati seeni caabi jox leen ko. Loolu moo ma dese ci àdduna. Cëy bu ma ko defee lépp lu waay bëggati Yàlla na la yomb. Kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu yi Jibi, wax dëgg Yàlla ñu yëkkati kaddu yi jox ko Mamadou Ba mi nga xamante ni bokk na ci ñi jooyloo ami internet yi, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jooyloo bonne volonté yi, ndax keroog bañ leen indilee xéewal googu noonu, jële leen ci kër gu am sobe, jële leen ci kër guñ leen di sotti ay gaanuwaay, jële leen ci kër goo xamante ni dañ leen di tuur ay ndoxu duus, jële leen foofu indi leen ci kër goo xamante ni tey lépp lu fi nekk ñoom ñooy boroom, indi leen ci kër goo xamante ni tey lépp loo xamante ni maanaam day am na sax ñoo xamante ni ñi ngi ak seeni bët amuñu ko. Keroog muy jooy jooyu mbégte, xol bi fees ba muy tuur ay xéewal, moom moomu tey moom lañ jàkkaarlool nii, fas yéene tàmbali kër gi ci bismillahi rahmaani rahim. Tey ñaan Yàlla mi nga xamante ni lu mu àggalewul du àgg, waaye lu mu àggale kenn mënta tee ba mu àgg, Yàlla nañu ko Yàlla jàppale ba mu àgg, bañ teg caabi kër gi ci seen loxo. Sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu di leen delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Sant alhamdulilah.
Naka mbégte gi?
Ah, mbégte bi de ñu ngi fi ba léegi, ñu ngi fi rek.
Ah, mais tey daa mel da ngaa sañse de.
Ah, lii man sañseegu ma sax.
Ah, ndeysaan.
Damay bàyyi ba am kër, bu ma amee kër lay gën a sañse.
Alhamdulilah. Tey sama yéene nekk ànd ak bonne volonté yi ngir ñu tabaxal leen kër. Tey bu ngeen demee ba am kër tey, nan lan ngay yëg ci mbégte?
Su boobaa moom xam naa ni dañuy gën a kontaan rek.
Ndeysaan.
Di ñaanal daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo waral lii yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Surtout yow Pape Niang.
Dangaa baax rek.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax bu du woon yow lii du am.
Wallaay ndeysaan.
Nga am foo dëkk, ngay julli normal, dara du la déranger. Lu kooku dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fu mu nekk. Waaw.
Grand Mbaye Diagne, Mbaye Diagne footballeur national, nii nga xamante ni noonu la ko sawaay sante gërëm ko, noonee laa koy sante gërëm ko. Sant kala may mooy dolleeku, waaye fàtte kala fal mooy folleeku. Grand Mbaye Diagne, sa taxawaay rafet na, xam nga ni ñoom de saa bu nu jullee ñu ngi lay ñaanal. Waaye grand Mbaye Diagne yemul ci loolu, daf ni ma bàyyi Pape, bis boo tàmbalee liggéey bi danaa ci ànd ak yow, doo ci wéet. Kon loolu am naa ci xel mu dal, te biir na ma ne lu ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim ànd ci ak yéene nañu def ba tabaxal sunu mama Pauline Ndiaye kër moom ak njabootam, def ko ba tabaxal ki nga xamante ni moom mooy mama Mariama Badji kër ba mu àgg ak i caabeem, def ko ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Sarr tabaxal ko kër, defal ko ñi nga xamante ni moom lañ tabax lu tolloog 18 néeg ñu tabax ko ci réew ci Sénégal, te ñëpp ñu defal leen ko te Yàlla rek tax, boole kook ñi nga xamante ni dañ leen a meubleel jox leen xaalis bu baree bari. Loolee bàyyeekuwul fenn lu dul ci loxoy bonne volonté yi. Tey lan ngay ñaanal bonne volonté yi nga xamante ni ñoo leen jàppale, fas yéene ànd ak Pape Niang nag ci liggéey bi, ma ànd ak assistance sociale bu ndimbal ak yërmande, Pape Niang social, Baye Sëwru sama rak, ànd ak yaa Adama Sène, Baye As Sène, ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Wuri Ba, di jaale Baye Ahmed Sougou. Wax dëgg Yàlla Baye Ahmed, ñu ngi lay jaale sa mag ji nga xamante ni moo génn àdduna. Baye Ahmed, ñu ngi lay masaw bu baax. Jamono bi Ahmed Sougou mu ngi foofu ci diwaanu Nouakchott, magam bu mu bokkal ndey ak baay mu génn àdduna bërki démb bi may jóge aéroport, ñoom ñoo ma jëli aéroport, waaye egsiwul ci kër gi, ci lañ ko yëgal nouvelle bu metti boobu. Ñu ngi la koy jaale te dellu di la ko jaale, di la ko jaale ci turu ami internet yëpp, di la ko jaale ci turu bonne volonté yëpp. Tey sàkku ci képp ku liir sama, képp ku déglu sama kàddu yi, na nga ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Baye magu Baye Ahmed Sougou boobu, Yàlla suñu borom xare ko àjjanay firdawsi. Tey lan ngay ñaanal bonne volonté yi, sang bi?
Di leen ñaanal jàmm rek ak xéewal, xéewal gu yokk rek. Waaw, ak gudd fan, di leen ko ñaanal daal.
Amin yaa rabbi. Nee na loolu la leen di ñaanal. Fatima, looy ñaanal bonne volonté yi? Bonne volonté yi, loo leen di ñaanal?
Jàmm.
Yàlla nañ am jàmm, amin waay. Ak lan? Ak xéewal. Waaw, man dama laa gisoon léegi nga yor fi benn fowukaay, loolu du mu nu mu tudd? Da nga yoroon benn doomu tubaab.
Waa.
Moom ngay fowee?
Waaw.
Moom noo ko tuddee? Sa fowukaay bi nu mu tudd?
Poupée.
Poupée. Nee na fowukaay bi poupée la tudd. Moom Fatimatu bintu yaa rasulillahi. Foofu la ñuy wàccee kàddu yi. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi. Kaa leen ñu ànd eggale kër Baye Omar Sow te Yàlla rek tax. Képp ku ci feeñ, Yàlla boo nëbbu ba abadan. Waaye képp ku ci tabal saw ñaq ngir jële famille bii, jële ngeen leen ci dund bu metti, andi leen ci location. Waaye képp ku leen jële ci location, ñaan naa Yàlla balaa location annuelle bii ñu leen fayal balaa muy jeex, ñaan naa Yàlla suñu borom ñu dugal leen ci seen kërug bopp. Waaye nag liggéey ba ni muy tàmbalee ba ni muy yegg, Pape Niang moo ci ànd ak assistance sociale bu ndimbal ak yërmande, ànd taxawu ñu wéré di TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.